Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal, suñu sëriñ bi, suñu xarit bi, suñu kilifa gi, sëriñ Cheikh Bara Gaydel lañ leen indi laatal tey. Ngeen namoon ko nag, ñu namoon ko itam. Li taxoon raar bi, li taxoon gëj a génn bi, mi ngi woon ci àll bi ndekete, mi ngi woon ci tool yi. Ba yeneen gis image yi ci korite gi, kilifa yu bari nekk ca dëkk ba wóolu ko, jiital ko, moom mu jiite leen korite. Muy wane rek kilifteef gi nga xamante ni suñu borom def na ko ci moom, muy wane rek xam-xam bu yaatu bi nekk ci moom. Jëmm ji ngeen gis muy Serigne Bara Gaydel, Serigne Cheikh Bara Gaydel, mën naa ni nekkul rek sëtuk Sëñ Muntaxa dong, sëtuk Sëñ Sidi Muxtaar dong, waaye dafa donn lépp ci moom, muy ci yar gi, ci xam-xam bi surtout. Ñu seet si ko nag ngir waxtaan ak moom ci xam-xam googu, ndax bëri na jaamu Yàlla yi nga xamante ni mi ngi faj seen aajo ci xam-xam, teg ko ci asraar, teg ko ci kurus, teg ko ci ñaan Yàlla, waaye nag teg ko ci loo xamante ni ku ko gis di nga xam ni kii li muy jëfandikoo yi fi mag dëgg la. Tey nag dinañ waxtaan ak moom ci actualité, ndax am na lu ma dee ci langu politique gi. Ousmane Sonko ak Adji Sarr le 16 la, Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang le 8 la. 8 jours dox ci diggante bi, muy secret boo xamante ni sëñ bi jamono ji gis na ko, gis na mbóot mi ne ci diggante bi. Gaston Mbengue mi feebar nekk ci lalu hôpital bu fële ca France, ah, ay mbokkam nañu daw déglu ci vidéo bi, ndax sëñ bi gis na lu yéeme te lu mu war a wax ci biir émission bi. Waaye nag duñ fàtte mukk Baba Amdi digganteem ak ki nga xamante ni moom mooy Mirma. Sëñ bi it dina ci def analyse am, dina ci wax, ndax ku xam ku xam jamono la. Sëñ bi na waxtaan ci Sadio Mané international boobu, ndax bokk na ci njëkk a taxaw ne du dem Coupe du monde boobu. Ñu bëri xamaguñ li xew, gis nañ ni rek Sadio Mané commencé na am jafe-jafe, mu ni du dem Coupe du monde ba Sadio Mané demul. Tey nag sëñ bi dina wax ci jafe-jafe Sadio Mané, waaye balaa boobu dañ koy bàyyi moom sëriñ Cheikh Bara Gaydel mu nuyu mbokk internet yi nga xam ñoo koy seetaan. Cheikh bi, bismillah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Wa radallahu lasina kafaru bi xaysihim linaalu xayran wa kafallahu mu'mina alqitaala wa kaana laa qawiyyan azizan. Abadan bila nisaa'in wala xilaafin wala jidaalin wala miraa'in bayni wa bayna ahadin amin yaa rabbi jaay seydina Muhammad. Maa ngi ñaanal suñu sëriñ, suñu yaakaar tey ëllëg, muy sëriñ Muntaxa Mbàkke, suñu borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér.
Amin, amin.
Di ko jaal bu baax suñu maam jooju nga xamante ni moom la ñàkk. Ñi ngi koy jaal te di ko ñaanal suñu borom yokk lem tas ci barkeem, yërëm ko, xaar ko àndee gën a kawe.
Amin waay.
Di ñaanal bu baax ki nga xamante ne mooy Cheikh Sidi Mokhtar Mbàkke, suñu borom yokk lem tas ci barkeem.
Amin waay.
Di baalu waa àddina bépp ak góor, jigéen, mag ak ndaw ci weeru tedd wiñ génn. Di wax kenn ku ne luñ ci jaamu Yàlla, Yàlla na ko Yàlla nangu. Di nuyu waa Sénégal, waa biti réew, di nuyu yéen waa Allô Sénégal. Di leen dal ak jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, Serigne Bara, da nga yëngaloon réew mi ba réew mi yëngatu, ñëpp du daw di la wut si, nga daw dem àll ba, yor say tool, yor say ndongo di jàngal ba julli korite gi. Ci image yi yaay ñiy gis kilifa yu bari yoo xamante ni ay borom xam-xam lañ, ay kàngfoore lañ, ñu jiital la nga leen di jiite. Est-ce que mën nga ñu dikkal ci loolu?
Li ma leen laaj yéen waa Allô Sénégal, mas ngeen a toog dëpp seen micro bi sëriñ boo xamante ni dafa nekk internet bi di ñaan, jiite lu man ñeenti nit, waxuma la julli de.
Waaw. Waaw.
Ñeenti nit yu ko yaakaar àddina alaaxira. Gis nga dafa am loo xam ne bu ñëpp yemoon, am ñu gedd seenu cër.
Waaw. Wallaay.
Damay génn nii ngir am contrat bu ma signé doomu aadama yi, seen jafe-jafe àddina.
Ndeysaan. Dëgg la.
Waaye lépp lu si Ahmadu Bamba décidé la rek, wallaahi la si am naa ko.
Oh.
Gis nga julli korite gi ñaata personne laa doon dundal. Waaye gis nga tamit ci biir julli gi, biir koor gi ñaata personne laa doon dundal, ñaata personne.
Waaw. Ndeysaan.
Damay faral di wax ne damaa bëgg ngeen dëpp seen micro yi laaj ba xam gars yi Cheikh Bara Gaydel kañ ngeen ko gëj a teg bët, wala ban mbedd ngeen koy gis, wala fan lay fréquenté.
Waaw.
Amul, du ci Ndakaar, du ci Touba. Sama fréquentation tool ya la, ndax fa lay ndigal a nekk.
Ndeysaan.
Ndakaaru heure boo fi nekkee rek, mission jaam ñoo fi bàyyi.
Wallaahi.
Li may jiite ci ay mbooloo Tabaski wala Korité, ñu topp sama ginnaaw, ma kabar ñu kabar, ma sëlmal ñu sëlmal, ñu toog diglu ma, ma xutbal leen loo xamante mosuñu ko dégg ci àddina.
Waaw.
Dama ni dem leen ngi vérifier ba xam ban sëriñ bi ngeen internet moo koy def.
Waaw. Laa ilaha illa Allah.
Sëñ bi, man damay sëtu Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké,
Wér.
di sëtu sëriñ Ñaan Jóob, di ay ñaari wàllu yoo xamante ne liggéeyal nañ Yàlla suñ borom ba Yàlla suñ borom gërëm leen.
Ndeysaan.
Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, ku xamul dégg nga ko.
Dëgg la.
Ab taawam di sama waajur, mu yar ma juróom-ñaari at yi ma ànd ak moom yépp.
Waaw.
Ma xamal man lu bari ci àddina, sol ci man xam-xam bi ma yor ma tarbiyee ko ba am ko.
Xam-xam dañ koy tërbiyee. Dañ koy jàng. Boo bëggee ñu sol la ko, da nga koy tërbiyee. Boo ko bëggee, da nga koy dem jàng ji.
Waaw.
Ay may Yàlla dafa am. Dama ne man Cheikh Bara Gaydel xonq naa waaye du ma liir. Xonq naa waaye du ma liir.
Wallaahi.
Buñ tëkkalee ñëpp. Bu ñëpp yemoon am ñu gedd seen cër.
Am ñu gedd seen cër. Waaye cheikh bi, waxtaan bi fi ma koy tàmbalee mooy dañ toog nga ni listixaar du ay caaxaan. Nga ni ñu bëri nag ñu ngi koy foowee, yaakaar ni mën nañu ko, fekk ñi ngi ci taatu tefes gi. Te listixaar gën naa xóot liñ ko teg. Mu mel ni yow doo listixaaree n'importe comment.
Gis nga listixaar ak seet.
Waaw.
Dafa nekk lu jafe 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 loo xamante ni. Ni nit ñi di sàggane seen bopp. Xam nga fi noonu nit ñi.
Waaw.
Ñoo njëkk sàggane seen bopp. Waxatuma la ak mbirum xam-xam. Mbirum rawxaan. Mbirum loo xamante ni mbootum mbir la.
Waaw.
Ñun yooyu dafa yomb. Gis nga. Listixaar ak seet nekkul lu yomb, loolu na leer. Seetal nit naan ko ay sa bopp bi metteeg da nga faan, loolu du listixaar.
Waaw.
Ay kila tooñ ak ay nangam, loolu ay tappale la. Xajale kër déedéet. Listixaar da ngay wax ci Yàlla tax.
Waaw.
Xool li nga gis bañ cee xool lu naqa doomu adama. Wala sarax yaa ngi cay génneloo, déedéet. Amul sens.
Ndeysaan.
Gis nga mbiram seet ak listixaar.
Waaw.
Mboolem loo xamante ni bëgg nga koo xam. Sa wàllu tey ak ëllëg. Ak li passé ci xamoo ko woon. Moo jokkoog Cheikh Bara Gaydel mu wax la ci lu mel ni jant bu fenk ba ni fang ca
La li naan mu wax la ci lu mel ni midi.
Waaw. Xam midi sax pare saa yi nga nelaw ba yeewu fekk midi passé. Waaw.
Ndeysaan.
Pare saa yi nga yeewu ba nelaw ba yeewu fekk midi passé wala une heure. Waaye jant bi moom heure boo yeewoo li fekk 19 heures jotut wala ma 18 heures. Yaa ngi jàkkaarloo jant bi.
Waaw waaw.
Man la seet ak listixaar yëm ma ci ngone yi nga xam ne ay Sàmba sugum ngay lañ, yemuñu ci ñoom. Loolu na leer.
Waaw.
Képp koo xamante ni am nga lu la jaaxal sa wàllu àddina. Wala rab bu la yàqal. Wala yoon woo jàpp bëgg mu xam ba xam day leer wala day lëndëm. Wala soxna sooy bëgg a takk di bëgg a jëflanteeg moom. Wala ngay bëgg a dugg ci ab entreprise wala société. Wala ngay jàpp yoon. Wala ngay toog tiis sa bopp.
Waaw.
Barke Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke, boo jokko man ma leer la ci bi la yëme dina abadan.
Macha allah.
Koo seetlu du la ko wax.
Macha allah.
Prince yi damay seetal nit.
Waaw.
Ba muy jooy wala nga seetal nit ba mu ne la sëñ bi li mu wax. Mosuma ko dégg. Nu ngi koy déggee kenn du ko xam, man de maa ko xam.
Waaw waaw.
Du ma ne kenn xamul, waaye man li ma xam. Ca kay wax doomu aadama ñu koy dégg.
Waaw.
Boo yoroon micro trottoir di laaj Cheikh Bara Gaydel nan lay seet ak lan lay xaar, dañ naan la kooku dafa am lu nekk ci wetam di ko waxal. Gis nga may Yàlla.
Waaw.
Dafa am. May Yàlla.
Waaw.
Dafa am. Ginnaaw am na rabbu Yàlla may. Muy hu day fori ba ñëw xool doom yi moom ñu suur këll. Am rabi àll yoo xamante ni at ba at la ñuy sëy. Am rabi àll yoo xamante ni bu Yàlla ji xasee ba ndox mi arrêté la ñuy dugg ci lëm. Ba nawet ñuy doog a lekkaat, war nga xam ne Yàlla La muy maye.
Maye na.
Li ñuy gis li ñuy dégg ci gën a tuuti.
Wallahi damay faral di wax ni wàllum jinne, wàllum rawxaan, wàllum rab, man Cheikh Bara Gaydel moo ma ci doy. Waaye am na loo xamante ni fii laa koy gisee te su ma ko gisaatee fii laa ñëw. Damay gis ay jaaro yu bari ñu koy joxe. Te Cheikh Bara laa gis ay jaaroom mu am différence bu wute lool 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 ak yeneen jaaro yi may gis.
Xam nga bu fekkee ni.
Jaaro boo xam ne dañ la koy jox boole ko cangaay.
Bu fekkee ni da ngay liggéey.
Waaw.
Ci Yàlla tax. Ndax lépp lu ma ciy liggéey, lépp lu may liggéeyal doomu aadama rek. Fekkee sama mag la.
Waaw.
Fekkee sama morom mag moo may liggéeyloo.
Waaw.
Am naa sama morom mag yu ma yaakaar àddina alaaxira. Fekkee sama morom baay yu may liggéeyloo. Am naa sama morom baay yu ma yaakaar àddina alaaxira. Sama morom yaay, sama morom bàjjan, nangam nangam, yooyu yëpp fekkee da nga koy jëfandikoo.
Waaw.
Ñooñu ñëpp kenn ko am ko la yaakaar. Boo jëflantee ñooñu da ngay xool comme sa taal bi nga jëbal ci wala sa njaboot àddina. Li fekk xamoo yërmaande doomu aadama wala soxla doomu aadama wala àddina mosula arrivé. Mënoo faj kenn.
Dëgg la.
Lépp lu may defal doomu aadama rek. Jaar naa ci ba jàll.
Waaw.
Bu dee dem am ba yàgg amatoo. Sëñ Sidi Mokhtar jóge na fi 2018. Ma jaay samay oto. Jaay samay kër. Dagg bee dem Italie, dootuma ñëwaat Sénégal.
Ndeysaan.
Dem ba téléphone bu baax sax mënu ma ko woon a yor.
Allahu akbar.
Xam naa kon nekkete lu neex li ma daan dund ak sëñ Sidi Mokhtar ba mu fi nekkee. Ak bi mu fi jógee. Li may jànkuwanteel. Kon ku ma ni am am na, ñàkk am na, nga war koo gëm.
Waaw.
Ku ma ni naawtal am na.
Waaw.
Def-def am na.
Waaw.
Cet am na. Nga war koo gëm.
Mi ngi junj de.
Loolu lépp nag dafa am lu may junj.
Waaw. Ndeysaan.
Te damay faral di wax ne ba sëñ Sidi Mokhtar nekk.
Waaw.
Li ma Yàlla di suturaal ci guddi yi ñu toll nii. Ba sëñ Sidi Mokhtar nekk 15 mosuma ko am.
La ilaha.
Lu Loolu na leer. Damay faral di wax ni képp koo xamante ni nee naa lii mën naa la ko defal, xamal ne jaar naa ci ba jàll, ci su ma la ko defalee nga gis résultat bu wér nañ. Jaaru bi dafa am lu ci laxasu lu baree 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 bare bari, ndax jaaru bi day yëngootu ci wàllu nit ki nga xamante ni day liggéey, parce que xale yi léegi mën nañ ji liggéey, dañuy dem ba ci biir ba seeni mbokk am ci yaakaar, liggéey ba ndax saay.
Waaw. Maar day taal.
Ñoo leen dañ leen a catoog nangam nangam, fekk dañoo yàqule.
Oho.
Wala ngay toog ci place bi da ngay toog ba yàgg ngay nelaw, rawatina événement yi di jub si nii, ngay toog ci place di nelaw, client yi di romb, wala nga ñu xabtal la ba nga naq deret.
Waaw. Client yi di romb rek.
Mën nga xëy moom sangu ba seen ndékki dem sa place ba toog, waaye ku ñëw nga xuloog moom.
Maar day taal. Moussa Diop
Mën nga yor lu nit ñi jaay mu rafet lool wala baax qualité, waaye kenn du fa dugg ndax da ngay soof nit ñi. Loolu xabtal moo ko def wala ku ñu yàq. Mën nga yor place investir si ay millions, dem ba yàgg mu jekk-jekk di dem te doo xam tax mu ne loolu ay yàqu-yàqu la.
Lépp di ruus.
Lépp di ruus. Nga nekk ci entreprise di liggéey, dem ba yàgg borom entreprise bi ignoré la, bëgg laa dàq. Loolu lépp boo takkee jaaro bii def sa dund, da ngay dimbale waaye kenn dootu la dimbale.
Waaw. Alhamdulillah.
Kenn dootu la mën a yàqal. Ku lay yàqal day këppwaat ci kawam, ku la jéem a njabar day këppwaat ci kawam.
Waaw waaw.
Mooy jaaro bii day ànd ak sangatu 7 suur. Ku jokkoo ak man insha allahu rabbi, bis boo ko jëfandikoo da nga xam ne jàmbaar amul ku ndimbal rek fi am la sama waaja waxoon Cheikh Sidi Mokhtar.
Ndeysaan. Waaye fas gi moom laa waroon a njëkkee, ndax fas gi gis nañ ci loo xamante ni wax dëgg Yàlla mën naa ni garab gu mel nii fii la am.
Dafa am histoire mu la ci nettali bu yàggut ci weeru koor gi.
Waaw.
Dafa am damaa toog fii maag samay taalibe ñuy ndogu, am appel privé bu ma woo.
Waaw.
Appel privé bi ma woo.
Waaw.
Appel privé bi ma woowee ma wuyu ko, mu ni ma man la diw, sëriñ nangam moo la soxla, sëriñ bu mag la, waxuma la ay sëriñ politiciens yi de, ay sëriñ am xaalis rek ñu la ab sëriñ, déedéet, kilifa gu mag ci réew mii,
Waaw. Waaw.
addina bàyyi ko xel.
Mu woo la.
Mu ne ma sëñ bee la soxla. Sëñ bi ni ma wuyu ko, mu wax ma ni mu tudd, wax ma ni mu sant, mu wàcc photo bi ma toogoon, xam ni kilifa la te xam naa ko bu baax.
Waaw.
Mu ni ma yaa ngi fan? Ma ne ko maa ngi Ndakaaru. Sëñ bi ndekete damaa soxla.
Waaw.
Ma ne ko ah, boo ma soxlaa de balaa xëdd jot wala balaa minoo jot ma taxaw say tànk. Mu ne ma bàyyi ba julli ba suba nga ñëw fa. Bu ñu jullee ba suba ga, sëñ bi dafa yor tànk bi metti. Bu ñu jullee ba suba korite gii ma dem fa ay boori 22 heures, fekk ëttam ba fees dell ay nit, ay kilifa toog di ko xaar.
Waaw.
Ma ñëw bëkk néeg bi yóbbu ma ci ba ci biir. Mun a fas googu nga doon ne ci wàllu yi mu Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, ci laa soxla juróom-ñaar.
Waaw. Ndeysaan.
Ma ne ko ah, sëñ bi de mun ma ko defar tey jii, wala nga dem bàyyi ma dem defar ko ci guddi gi andil la ko. Sëñ bi keroog la ma jox ci xaalis, yëkkati aw fas, aw naaru góor laa fas na ab taalibe moo ko waral ba sama tool ya.
Waaw. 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 Allahu akbar.
Mën naa wax léegi ñu fatu ko envoyé la ko. Sëñ bi fas gii li muy faj wàllum néew kàttan moo ci gën a tuuti.
Waaw.
Am na gone yi naan dem ñu naan sëñ bi nangam, gone dañ leen gisati, gone gi si ci génnati waxu fas tudd sëñ Sidi Mokhtar, barke sëñ Baara ma jëflante ko yow.
Waaw.
Gi nga
Déet waay.
di xale yu koy wax de, xale yi bu génnati naan sëñ Sidi Mokhtar ma jox ko fas wala sump, barke Cheikh Sidi Mokhtar ma fekk la fa nga nekk caw la ak koo man di doon, wallahi lancim. Gis nga fas gi li néew kàttan moo gën tuuti li fas gi di faj.
Nga ni kàttan moo gën a tuuti ci li muy faj.
Fas gi boo ko takkee, buñ la takkee xala wàllum néew kàttan, ndiggu li metti, awra wuy yéeg di gaaw a wàcc wala wàcc di yéex a yéegaat, fas gi boo ko takkoo tàqali koog moom, ndiggu li metti, paralysé nga takk ko 5 minutes laa la nga ju dox say soxla moom fas gi.
Waaw. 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 La ilaha illa Allah.
Fas gi du fas ak gone, moo tax wóorul gone gu jug rek ni sëñ Sidi Mokhtar ma ko jox.
Waaw.
Fas gi maa ko doon ne sama maam sëñ Sidi Mokhtar.
Noonu sëñ bi ci gàttal fas gi daal yaa ngi ko doolee ci yaa ngi ko doon ne sëñ Sidi Muxtaar ca guy mindi ca tàkkusaan, waxtu tàkkusaan. Am na loo xamante ni fii la am muy ndomb ak juróom-ñaari gaw yi nga xamante ni yaa ngi koy liggéey boobu ba léegi nag nit ñi ngi koy laajte, nit nga ngi koy rang ndax xam njariñ gi ci ne.
Xam nga nee naa la nit booy wax danay wax firnde, wax preuve.
Waaw. Ndomba gi ndawul. Waaw.
Ni ko fal président Macky Sall.
Waaw.
Maa ngi koy wax am mbokk mooy woo ca Amérique naan ma Macky Sall xaw ma kan moo ko fal ca Fuuta. Man ko yëgoo li xew yow.
Yëgul li xew moos.
Yow keroog bi Macky Sall di ñëw ànd ak moom booba yaa ngi fa di xuslu yow.
Waaw.
Xaw Macky Sall sa mbokk la xaw mbokk waaye kenn dara fa bàyyi moom. Waaw, wala laa ko wax.
Macky xam na li ngay wax de.
Waaw, ma ne ko Xaw ma Macky Sall sama mbokk la, xaw ma du sama, waaye keroog bi muy ñëw daa Tanzil ca kaw mu koy defal mu reer, mu jógee ci àll bi ànd ak Farba Ngom ak i garde corps am. Boobu yaa ngi xus la, yow yëgoo la xew.
Waaw.
Laaj sa patron ba xam. Moo tax daanaka Adama Barrow.
Waaw.
Keroog ba ma koy fal tawfeex foofu takkusaan. Moom it du ko weddi, ñoom àndal du ko weddi, ñi fa nekkoon.
Waaw.
Du ko weddi, gis nga. Sëñ bi nit boo ko xamul dee ko wooyee ba keroog mu lay geesu. Bu la geesoo ba taxawee, nga ne ko excuse li moo la italien di wax. Dama la bëgg laaj.
Waaw.
Waaye nit xamoo ko.
Waaw.
Di wax ci moom lu leerul. Na ko nit ñi moytu.
Dëgg la. Ndomba gi.
Gétt gi de xar yëpp a yem. Xar yi bëri nañ tur waaye yemuñu, waaye gétt gi. Xar yi yëpp ay xar lañ.
Waaw.
Waaye prix moom yemuñu ko moom.
Déedéet.
Loolu na leer.
Waaw.
Moo tax ndomba gi képp koo xamante ni yaa ngi bëgg dugg ci procès wala nga am looy bëgg dugg loo xamante ni day maye at loo xamante ni moom jàpp nga ni lii boo ci duggee 48 heures mu may la alal jurul jeex. Ndomb gi bis boo ko takkee, sangoo sangar yi 3 fan, takk ndomb ak juróom-ñaari gaw gi.
Sangati 3 fan.
Sangat 3 fan lay am moom.
Waaw.
Moom diiruwul ci ay affaires yi une semaine ak 2 semaines, moom ndomb gi da nga koy takk une semaine balaa mat une semaine. Laa la may.
Nga jógee fa nga nekkoon.
Nga jógee fa nga nekkoon dem fu kawe. Ba nit ñi naan kii lan lay yëngu fa lan lay jaay, yow jàppal nga jàpp rek. Te gawal say gaw ci too jàpp sa bopp.
Non, nomba gi man yaakaar naa sénégalais yi dootuñ leen ko présenté.
Amul ku ko xamul fii.
Waaw.
Ñi ci xam ñëpp.
Waaw.
Dañ ciy bëggaat. Fekk sa trop tard, ndomba kenn du ko am ñaar yoon. Benn kay nga am wutal sa njaboot wala kenn, mais am ko amaan moom déedéet.
Déedéet.
Parce que xëyu ci bopp.
Waaw.
Loolu na leer.
Waaw.
Bi mooy ndomb ak milliardaire.
La ilaha
Tuddee ma ko ndomb ak millionnaire, déedéet.
Déedéet.
Million moom daanaka ma jafewut. Ndax nit a ngi xëy di ko lekk benn yoon. Mais xëy lekk milliard, da nga ko mas a gis ci àdduna.
Mukk. Am na itam loo xamante ni wax dëgg Yàlla bu ñu nee Cheikh Bara Gaydel moo tax ñu xam ko. Muy produit yi nga xamante ni yaa ngi koy génne di ko joxe.
Produit yi daa xaw a manqué sax.
Waaw.
Mooy bi yokk awra.
Waaw.
Gis nga bii boo ko diwoo ci awra, une semaine laa la may, dana dijji, dana dëgër.
Te lépp naturel la.
Te bu ñëwee dootu delluwaat, te amul benn effet secondaire. Une semaine laa la may.
Lépp naturel.
Nga arrêté mbir mi.
Waaw.
Ni ma sëñ bi lu xew. Bis suuf mooy yokk kattan. Nekkul luy calmer kattan, day faj wàllum néew kattan ba mu wér. Wala ngay saw, saw mi di des. Nga dugg tuba ji muy toq.
Waaw.
Produit bi da koy dindi ba mu set wecc. Ba du jëmbati ci wàllum néew kattan.
Waaw.
Moom du ko jàmbatari moom. Bis suuf mooy yokk kattan, bis suuf mooy yokk awra.
Waaw.
Bu la neexee nga jël ñaar yëpp, bu la neexee nga jël bu la ci soof rek.
Waaw.
Waaw. Pot bi hémorroïde rek lay faj.
Hémorroïde rek.
Kese lay faj pot bi.
Waaw.
Hémorroïde ci benn pot bi nga ci jël. Fajul leneen lu dul hémorroïde.
Waaw, na leer.
Waaw, moom na leer. Hémorroïde rek lay faj.
Waaw.
Pot bi mooy faj ndoxu siti.
Ndoxum siti.
Ballonnement. Estomac. Mooy pot bii. Ndoxu siti.
Ballonnement.
Ak ballonnement ak Estomac.
estomac. Waaw.
Mooy boobu moom bii moo koy faj. Waaw.
Waaye sëñ bi, produit bi bëri nga ci ay résultats bëri sénégalais sax bu ñu la xamee mën naa ni produit yi nga xamante ni wóor na te nga tam am garantie moom yi ngay joxe moo tax ak ndomba gi nga xamante ni mën naa ni ndomba ak milliardaire la. Am na loo xamante ni du ñàkk tamit sëñ bi ñu waxtaan ci muy actualité. Bi ñuy njëkkee nag moom mooy Gaston Mbengue. Feebar na, gis nga làmb yu mu tëggoon ni mu mujjee ba actuellement mi ngi fële ca lal hôpital. Làmb ji nag dafa mel ni dafa am lu ci ne, ndax ku ci nekk boo mujjewul nii di nga bàyyi. Aziz Ndiaye gis na ni génn na ci làmb ji. Gis nga ku mel ni Luc Nicolaï, jafe-jafe yi nga xam ne duggoon na ci génnaat ci. Ñii ñi ngi bàyyi, ñii ñi ngi daw génn, waaye Gaston mi nga xamante ni demoon na ba dikkaat, bàyyi na ba dikkaat, actuellement ba léegi mi ngi ci lal hôpitaux yi fële ca France tëdd. Sëñ bi, lan ngay wax ci loolu?
Gis nga dafa am lu may leeral lu sama maam daan wax, sëñ Sidi Moxtaar.
Waaw.
Sëñ Sidi Moxtaar bu toogaa ni ñu toog ci wetam.
Waaw.
Da jékki-jékki daan ne diw ak diw ak diw ak diw jug leen. Ngeen dem toogee na le. Benn suur ci boppam.
Waaw.
Man maa ko laaj, man Cheikh Bara Gaydel.
Waaw.
Maa ko laaj benn laaj. Mu ne ma am na loo xamante ni buy ñëw ci kilifa.
Waaw.
Bu ko fentee, kum dal nga yàqu.
La ilaha illallah.
Te day bañ mu dal leen.
Ndax amuñ bopp bi.
Waaw. Waaye gis nga wàllum lu mel ni wàllum làmb.
Waaw.
Képp ku ci yëngatu ak lum neex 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 ci amoo bopp. Amoo gàllaaj. Sa mujj du rafet.
Mais Gaston yaakaar naa ko am gàllaaj la.
Maanaam sa Déedéet, xam nga am gàllaaj ak am alal Da bokkut.
Ndax yàgg na ci.
Am gàllaaj am alal daa bokkut.
Dëgg la.
Mën nga am alal ba mu jaay la ba nga duma wuti gàllaaj.
Waaw.
Ndax liiru daara ay foo la. Fekk foo boobu moo ñëw foofu la ni la foofu yóbbu.
Waaw.
Gis nga booy liggéey ci ñoo xam ne dañuy mystique.
Waaw.
Yow yaa war a jiitu ci loolu.
Dëgg la. Dëgg la.
Ndax benn dañ bëgg bu mbir mi jàllee. La waxante ñoom nga def ko faw mystique am ci.
Waaw. Waaw.
Benn ki daan wala kiñ daan. Dana am ko la ci mere. Faw mu am fu mu jaare yow. Ak yeneen yu bokkut ak moom booy dugg ci biir làmb ji ak stade bi yooyu ngay jéggi dama ko ñëw.
Waaw.
Jërul xeeb. Gis nga loolu.
Waaw.
Képp ku koy liggéeyee ci wàllum làmb, muy ñi koy tëgg ak ñiy bëre. Ku ci amul gàllaaj dëgg dëgg dëgg. Moog ñi kii la ñooyam. Moog ñiy way ak ñiy fecc ñooyam. Ku ci amul gàllaaj sa mujj du rafet.
Mais Gaston, est-ce que amul sarax wala ñaan yoo xamante ni yaakaar nga ni war na ko mën a dimbali?
Man du ma génneel kenn sarax koo xam si ñëwul ba ci man ma wax ma. Déedéet, lu ma ko def. Donte ma am ma xam saraxam du ma ko wax, ndax man sama làmmiñ bàyyi ma ko ma jàll. Man dafa am man ci lu may dund.
Waaye
en tout cas, bu ñëwee ci man.
Waaw.
Ma faj ko ba dootul génn Sénégal defaju ji.
Alhamdulillah.
Barke Seex Sidi Moxtaar Mbàkke, bu ñëwee ma yóbbu ko Tuubaa Njurul Gay ca tool ya.
Waaw.
Gis nga tawat ju la mën a dal.
Tawfeex ca tool ya de.
Muy kordu.
Waaw.
Wala ñu jàpp la.
Waaw.
Cet.
Waaw.
Wala rab wala jinne wala seetaan ñu dugal wala ñu liggéey la ba nga jàppoon doo wér. Soo fanaanee sama tool yee ma defal la ma lay defal. Soo xëyee say mbokk bu la jàppoo di ñëw booy dem dangay ànd ñoom dox di waxtaan.
Laa ilaha illa Allah.
Fee. Fee mooy fee de.
Ndeysaan, tool ya lañ ko samp. Teg ko fa, jox ko fa ndigal, moo tax lu mu fa def Yàlla daf koy nangu, ndax kilifa yaakaar naa.
Dama fa am ruq boo xamante ni.
Waaw.
35 ndaa njaq.
Waaw.
Ñoo fa nekk.
Ndaw
35 ndaa yu bokkut ak la fa ne.
Waaw.
Ñoo fa ne. Ruq boo xam boo fa duggee sa jëm bopp.
Waaw.
Maam bala ngaa sangu rek.
Waaw.
Moom da ngay xam sa aajo faju na.
Ndeysaan. Gis ngeen li ma leen doon wax ci début bi ndax Waaw.
Démb am na ko jógee ba Amérique. Bu ñu jëlee ba suba ga.
Waaw.
Ñëw. Dafa dugg benn daara jot sangu ni ma sëñ bi damay bàyyi ndax lii ma gis fii. Man dal na sama xel sëkk. Ci la ñu waxante woon yëpp def na ko.
Ndeysaan.
Dafa am muy egg la ma woon ni ma sëñ bi. Du ma la sant, ki ma boole yow laay sant.
Oh ndeysaan.
Ba pare ni ma fi may njëkk jot noonu. Te amul appartement. Dama bëgg nga bàyyil ma ko fa ma liggéey la yow ma defal la fa appartement boo xam ku ñëw fa lay dal.
Allahu akbar.
Gis nga.
Ndeysaan.
Jàmbar amul ko, ndimbal rek fi am.
Mu ngi noonu.
Nañ sant sëñ Sidi Muxtaar.
Nañ sant booloo sant sëñ Sidi Muxtaar ndax defal na ko loo xamante ni njariñ la, te njariñ loolu mën na cee jariñ képp koo xamante ni yittewoo nga ko. Sëñ bi Baba Amdi, gis nga digganteem ak Mirma, coow li bëri na, moom la du moom. Baba Amdi ba léegi génnagul wax. Sëñ bi looy wax ci loolu?
Wóor na sax Sidi Muxtaar xamoo ko Baba Amdi. Barke sëñ Baara xamoo ko Baba Amdi, mosuma ko gis. Te dégguma coow leen, wax dëgg Yàlla dégguma coow leen. Mënuma cee kon.
Duñ fi nekk di ko détaillé, dañuy jàll rek ci beneen actualité bi. Mooy kii nga xamante ni mooy Ousmane Sonko, daj dëpp gi digganteem ak Adji Sarr. Ndax Adji Sarr gis nañ ni démb dafa génn ci suba si posté ay photo, mel ni kuy alerter nit ñi, mel ni ku leen di wax ni bu leen ma fàtte, mel ni ku naan leen maa ngi fi ba léegi. Nes tuut ndogal daal di génn, ñu ni jàpp nañ procès bi le 16. Waaye avant le 16 bi, le 8 bi, procès beeg Mame Mbaye Niang la moom Ousmane Sonko. Diggante bi 8 jours la. Sëñ bi, lan nga gis ci loolu?
Bu Adji Sarr boobu ak Ousmane Sonko du am.
Adji Sarr Ousmane Sonko.
Boobu du am.
Procès le 16 bi du am.
Barke sëñ Tuubaa du am. Boobu du am. Ni ñu renvoyé ay moromam ba ni ñu war a renvoyé ay moromam.
Waaw.
Noonu lañ koy renvoyé. Yaa ngi fi, maa ngi fi.
Waaw.
Ba xam ne Non, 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 du am.
Loo ñu mës a wax teg nañ ci suñu bët.
Ba pare ci dama ni.
Waaw.
Macky Sall jàmbaar la lool. Balu xol bu rafet la. Waaye Ousmane Sonko ci boppam dama ne woon fii.
Waaw.
Tal bu Yàlla tal.
Waaw.
Sànni ci ak matt daa gën.
Fuuf.
Bis bu bokkee ci élection yi.
Waaw.
Kenn munta tee. Ba du jaar ci digg tali bii Matar di ko topp.
Fuuf fuuf pa li naan fuuf pa.
Waaw. Kenn mënutee ba du jaar ci digg tali bi ñaan wàcc leen président yi ñëw. Kenn mënutee du ko doon. Waaye nag man sama jëm li may xalaat sama njort.
Waaw.
Mooy ndax dana bokk.
Ndax.
Waaw, loolu daal moom man ba tey moo ëpp sama bopp man.
Mais procès Ousmane Sonko bi ñu bëri ñi ngi tiit.
Waaw.
Digganteem ak Adji Sarr, waaye man moom Mame Mbaye Niang bi laa tiit man.
Ousmane Sonko moom caabi kenn du ko caabi du ko mës a féete ginnaawam. Ca kenn mënu ko gàllankoor it.
Muy ci gouvernement bi.
Amul kenn ku ko mën a gàllankoor ku dul.
Waaw.
Kii gàllankoor.
Ndeysaan.
Ñi fi ëpp doole.
Ñi fi ëpp xam-xam ak mu Yàlla sañ borom.
Waaw. Mais Mame Mbaye Niang def na appel, ndax avant appel bi dafa gagné procès bi, gagné 200 millions. Ñu yaakaar ni fa la yam, mu génn ne xeeb na 200 millions, waaye daf koy jox sëriñu daara yi. Du ko jox kenn ku yaakaar ci moom, daf koy jox sëriñu daara yi. Waaye ñu dem ba ci biir mu daal def appel, mel ni moom bëggul jàmm.
Man daal li ma mën a wax booy sama daara maa ko tabax.
Waaw.
Majalu ma ci.
Waaw.
Laaju ma ci kenn benn dërëm.
Waaw.
Publié wu ma ko. Maa ko tabax ba xale yi commencé jàng. Ci dërëmu kenn dema ci lu dul samay ñaar dërëm, samay daqaar, samay dem.
Waaw.
Man ma kooku xaw ma ko. Mosuma ko teg bët. Li Sëñ Sidi Moxtaar Mbàkke di nekk xalifa général des mourides yëpp. Ah, mën naa ñëw ànd délégation, waaye man wax dëgg Yàlla moom ma xamee ma ko.
Xamee woo ko ci délégation yi.
Waaw. Ci Youssou Ndour maa ngi koy wax ni ko.
Waaw.
Youssou Ndour maa ngi koy dénk.
Waaw.
Doom jooju muy àndal fu mu jëm, na ko nëbb ba ci kanam.
Youssou Ndour.
Waaw.
Moom lii.
Waaw, doom jooju muy, ndax damaa toog gi mbind.
Waaw.
Sëñ Sidi Moxtaar jàpp mbubam mi am lu mu ko dee. Waaw. Ma am lu mu ko dee, lu mu ko dee nag dégg naa ko. Waaye du dooxi média. Waaye dama ni.
Waaw.
Dama koy dimbale rek.
Youssou Ndour bi doomam ji moom la tuddee Nelson Mandela yaakaar.
Waaw, doomam jooju muy àndal daal fu mu jëm.
Waaw.
Lu mu sol mu sol ko.
Waaw.
Na ko nëbb ba ci kanam daal.
Ndax am na loo ci gis.
Foofu daal laa am ci lu may yem ci gàttal moom.
Laa ilaha illallah, sëñ bi du waxantu. Moo tax ba lu wax rek sénégalais dañ koy gis, dañ ciy teg seen bët. Muy Sëriñ Baara, sëñ Cheikh Baara Gaydel, borom ñaankatu Yàlla la nag. Waaye nag di sëtu sëñ Sidi Muxtaar, sëñ Sidi Muxtaar defal ko lu ne. Waaye nag mi ngi nii toog jàkkaarloog sénégalais yi, wàcce boppam lool, ñu naw ko tak ci xam-xam. Am na loo xam ne moom laa bëgg nga tàggatoo ak mbokk internet ñi nga xam ne ñoo la doon bàyyi xel, muy Sadio Mané mi nga xamante ni jamono ji mi ngi ci xat-xat, te dafa mel ni junjoon nga ko laataa muy yem fii nii. Sëñ bi, damaa bëgg nga tàggatoo foofu.
Sadio Mané bi ñu waaj coupe du monde bi.
Waaw.
Am na la ma leen ci waxoon.
Waaw.
Te la ma leen ci waxoon ñëpp gis nañ ko.
Waaw. Dafa mel ni moo ko topp ba léegi.
Waaye dafa am loo xam gis nga cet.
Waaw.
Du passé. Sénégalais dañuy xam ni kii mën na lii, kii mën na lii.
Waaw.
Waaye faw maam gis nga nit. Moo tax képp ku ñu dàq critique, dàq laa saaga, war nga sant Yàlla. Parce que kooku noonu, ba ila yu muy amana gàllankoor du ko yomb. Ndax li ko war na gàllankoor doomu aadama yaa ngi koy génne ci làmmiñ yi. Gis nga nit ñëpp duñ maase ni yow.
Waaw.
Sadio Mané faaw am ñu naan nii naan nangam nangam danga danga, bu ko defee moom loolu mooy gàllaajam. Waaye li fekk àddina fa Sénégal yëpp ñu ngi koy favoriser, du ci ay jafe-jafe.
Est-ce que
Parce que dafa am loo xamante ni mooy diina ji bu eggee fi mu egg nii tey jii.
Waaw.
Critique moo ko fi eggale tey.
Waaw.
Képp koo gis rek ak mu jëm rafet.
Waaw.
Wala loolu am fa doole ci àddina.
Waaw.
Xamal na ñii di naan waaw, ñi naan déet.
Dëgg la.
Faw am ñu nekk ci ginnaawam di ko nangam, di critiquer, di wax lii nangam nangam, ndax moom mi am jàmm. Waaye li fay ñëpp ngi naan moo fi dàq football, moo fi gën, daa yaru, daa baax, nangam nangam. Gàllankoor moom du ko, parce que loolu xëju ci mémoire doomu aadama.
Waaw.
Yàlla sax paren saa yi mu tàngal mbir yi ba nit ñi naan waaye kii moom xanaa nangam nangam nangam, te mosuñu ko gis.
Waaw.
Waaw. Paren saa yi ñu attaqué benn xalifa général des mourides. Paren saa yi ñu attaqué benn xalif, paren saa yi ñu attaqué benn koo xam si nangam nangam.
Waaw.
Yooyu yëpp gàllaaj la ci kooku, gàllaaj la rek. Gàllaaj la ki ñu koy def.
Ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin, amiin waay.
Defal ko sutura daal.
Amiin waay.
Ba lépp yéen a jëm am Sénégal daal mu eggaloo ko teg bakkanam. Du ko ñaanal réew mi yëpp. Te xam ne réew mi moom la ma sama maam sëñ Si Matar waxoon, adduna bépp dégg ko. Réew mi moom képp ku fi nekkee lu dul jàmm, yaa dul am jàmm, waaye nit ñi dañu am jàmm moom.
Alhamdulilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ëllëg seen benn émission. Jërë ngeen jëf.